Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dossier bi ñoom mu ngi 43 nit ñi nga xam ne tudd nañ leen ci boobu ba tey, kenn mënut a génn seeni tur. Moom yor na liste bi. Xam na seeni tur. Xam na fi ñu dëkk. Nee na boo leen gisee ñu ngi fii Sénégal di tabax ay étage, yóbbu seen yaayi Màkka, di ciikar ciikar yi, waaye lañ nekkee Dubaay ñëpp xam nañ ko. Maanaam trafic migrant. Ñoom li ñuy def looloo ko gën a doy waar, maanaam jël ay nit di leen jaaye ji. Ñoom ñii li ñuy def moo gën a garaaw loolu, ndax am na ñoo xam ne ay victimes lañu foofu, ñu nga Dubaay di dund lu metti, te dañ leen faa yóbbu rek te xamuñu dara. 12 personnes localisé nañ leen ci, des na ñeneen. Yëf yi mu ngi ci président Macky Sall léegi, moom moo ko war a régler. Looy jàngat ci loolu?
Mais xam nga kii Mame Matar, man sam problème mooy ndax diine, comme lu mu waxoon, diine lay teewal wala lan lay teewal quoi, loolu laay laaj.
Diine lay teewal.
Diine lay teewal.
Lépp lu diine di sàmm.
Waaw, ok, xam nga déedéet, mais sàmm jikko yi ak diine ba tey des na de, yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu dee sàmm jikko yi.
Non, du sàmm jikko.
Non, bu dee moom si affaire sàmm jikko yi lay wax.
Non, du foofu ba.
Xam nga mooy waa sàmm jikko yi.
Non.
Waaw.
Moom mu ngi wax ci posture ONG Jamra, mooy mouvement islamique.
Waaw, bokkul ak ONG ak kii quoi.
Bokkul ak sàmm jikko yi.
Mais xam nga tey nguur gi, ma wax la dara, Aliou.
Waaw.
Su fekkoon normal normal rek, ku fa dugg nguur gi, Macky Sall moo ko war a gën a xam. Est-ce que xam nga loolu?
Moo ko war a gën a xam Matar.
Matar Gueye.
Te pourtant nee na moom am nañ ci information yu ci président amul te jox nañ ko président.
Waaw, mais ambassade ma nga fa.
Kon est-ce que ñoom ñu ngi liggéey?
Non, mais dama ne war nga mën a dugg réew te ambassade yëgu la amul. Xam na wala amul? Xam nga tey d'accord nañ.
Mais côté boobu.
Waaw.
Doguma la.
Waaw.
Wax na ko lu leer.
Waaw.
Ambassade yi jokkoo nañu ak ñoom.
Waaw.
Mais ñoom ambassade yi nee nañu ñoom joxuñu kenn visa.
Waaw. Waaw.
Ñi nga xam ne jël nañ leen yóbbu leen, dafa am ci yoon bu ñu leen jaarale bu bokkul ak seen yoon bi ñuy valider ñoom.
Waaw, mais xam Non, mais xam nga tey, su fekkante ne tey Aliou da ngaa yor sa kër, ma ñëw si sa kër, sàkk fa ay nit yóbbu ko, tey yow yógoo ko, ñooñu di dund lu metti, kër giñ la dénk, lan moo tax ñu dénk la ko?
Loolu am na. Waaw. Pour ngay surveiller di xool.
Non, c'est-à-dire que Mame Matar li mu dox baax na.
Waaw.
Mais tamit ñun ki ñu dénk, ñun dénkuñu Mame Matar, am na ku ñu dénk, am na wala amut?
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ba pare bépp nit boo xam ne dugg nga benn réew, ambassade bi xam na la, te boo tëb rek nga dugg fa, ak noo mën a duggee rek xam nañ ko. Yaa ngi dégg Aliou? Mi ngi mel ni ñu nekk ci dëkk bi nii, képp ku dee gars yi dañ koy xam, ku dund dañ koy xam, parce que ku dee dañuy def certificat de décès suul la. Am na wala amut? Ku judd tamit dañ lay defal kayitu judd. Dëkk booy mën a dugg ak noo ko duggee, yoonu suuf ak yoonu kawoo, lépp looy mën a dugg, il faut nga dugg ko ak carte d'identité. Am na wala amut? Te booy dugg il faut ñu enregistré ko. Boo jaaree si suuf ak nga jaar foo mën a jaar, doo jekki-jekki rek ne pël fu mel ne Dubaay. Dubaay moom waxatuma waxam, parce que xanaa am loo naar yi sax, naar yi ngay gis nii, yaa ngi dégg, buñ yëgoon duñ def lii. Mais acte Mame Matar Gueye Jamra laa wax de, ak waxtaanam ak président. Yaa ngi dégg? Man waxtaan bi dafa xaw a ñuul ci sama bët.
Lu tax?
Non, c'est-à-dire Mame Matar ak li muy dégager ak président li muy dégager, président mun naa xam bàyyi la noonu rek pour yow nga ñëw expliquer sa li nga xam, mu booleeg li mu xam, mais munoo koo gën a xam. Lépp luy dox fii Macky Sall xam na ko.
D'accord.
Est-ce que xam nga loolu? Lépp luy dox nguur gi ñoo la ko gën a xam. Mais bu benn nit départ fee ñëw daat ne moom day dem pour kalaame liste 43 yi ba pare, est-ce que xam nga sénégalais yi yeggaguñu woon ci lekk lekk neefare? Am na ñu fay dem, keroog wax naa la ne am na ñu fay dem di jaay seen bopp, am na ñu fay dem ñu ay mala di leen jëfandikoo, am na fa. Yaa ngi dégg? Mais ñi fay dem tamit, Aliou, lan moo tax ñu fay dem ak lan moo leen yóbbu, lan la?
Parce que réew su fekkante ni xoola buñ mën de xoola benn affaire tiit naa ko de Aliou. Soo ma suñu mënee ni am na ñu fay dugg te kenn yëgu leen, man réew mi tiit naa si, kon amul sécurité. Waxal loolu dafa wane ni ñun sénégalais yi lañ wan ni dëkk bii ngeen nekk ñu ne ah mu ne amul sécurité.
Déet, dëkk booba.
Déedéet, nit bu mënee jóge fii yëguñu ko, mu dugg ca dëkk boobu kenn yëgu. Est-ce que xam nga Dubaï la fa nekk yépp africains yi ñoo ko fa def.
Mais yow mën nga dugg Maroc te kenn du la yëg.
Kan?
Yow.
Non, mënoo ko.
Ah kay.
Xoola booy dem da nga naan am na ñu lay yëg te duñ la wax. Loolu laa bëgg a dégg.
Waaw kay, foofu nga war a.
Mais bëggumaa dégg kenn yëgu ko, déedéet. Aliou, mun nga maa bàyyi fii ne ma na fi 10 nit rek di dugg, may dugal 10, 20 nit te duma la ko wax, mais yëg naa ko parce que yow war nga ko yëg, parce que nguur mun na teg nit fii léegi, nit kooku ne ko nii laa bëgg nga defee, nit ki di defee neneen, mais amul kenn kuy jóge ci réew mi te duñ ko yëg. Waxal yi yëg nañ ko mais waxuñu ko.
D'accord.
Loolu laa bëgg a dégg quoi. Mais boo toogee ne ñu bi ñuy dem yëguñu ko, bi ñuy dugg foofu yëguñu ko, man damay tiit ne ah réew mi amul sécurité. Aliou, ndax xam nga li ma lay wax?
D'accord.
Waxal rek.
Dégg naa la.
Waaw, parce que xoola boo toogoon tey nga ne réew mi amul, réew mi am na ñu fiy jóge te yëguñu ko, am na ñuy dugg feneen te yëguñu ko, saaga la cim réew. Parce que day mel ni ñuñ fi teg ñuy liggéey ak naka lañ koy waxee, force de l'ordre xaw ma yiñ teg fii.
Waaw, force.
Yow da nga leen a wan ni ñoom liggéeyuñu, ñooñu ñu ngi job. Comprendre nga li ma la xanaa loo Aliou, léegi-léegi problème day am de, problème boobu day ubbiwaat beneen buntu. Man loolu moo ma jaaxal. Problème bi au lieu que mu am ñu yamale ko si tak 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 tak, duñ ko def, ci feneen lañ koy yóbbu, parce que ñu am xel dañ naan ah waaye lu tax diw diw ñoom diw de liggéeyuñu. Te boo ëllëgee boo génnoon tey daan ne force de l'ordre yi nekk Sénégal ak ñi nekk ci frontière bi liggéeyuñu, defuñu dara, dañuy taxawaalu, yoon day daal sa kaw. Waxal rek, parce que da nga leen a saaga. Waxal ñoom nag ñooy mel ni kuy saaga ñooñu naan bi ñuy génn yëguñu leen. Mais Aliou, yow tamit nañ ñu respecté tuuti. Waxal rek.
D'accord, xëy na du Baatu yëguñu leen lañ bëggoon a wax sax, mais.
Waxal rek. Waaw.
C'est-à-dire fi ñu leen di jaarale dana comme li nga wax sànq, mën na am ñu yëg toog jàpp seen njàmbur.
Waaw.
Doon ay complice. Ñoom itam état bi daf leen war a segg xool.
Ok, parce que balaa ngay wax Mame Matar Gueye Jamra dafa jël ay nangam yóbbu bii paase, man wax toog naa fii ne la promoteur yi ñu ngi fi.
Waaw, moom même chose la wax.
Bii pa xam nga bii paase wax naa la ko. Mais boo Dubaay xaw ma naka boobu ba léegi ñaata weer la? Waxal.
Dubaï porte porte.
Non, boobu ba léegi mu jël un mois. Léegi damay wax ni xoola Mame Matar, ñun dañoo ànd ak moom de, mais ñun tamit xel ak xalaat lañ yor Aliou. Nekkuñu loo yëkkati rek dañuy ànd ak yow nag di wax, mais dañ ñaata léegi mu mat weer nga toog ba heure bii di wulliwaat ay affaire. Yaa ngi dégg?
C'est-à-dire dafa nekkoon ci ay gëstoom moom ak équipe am, parce que li tax ñu mën faa localiser 12 personnes yoo xam ne ñu ngi souffrir biir Dubaï, am na fa ay correspondants yu fa toog di ko liggéeyal ak ñu nekk fii ci Sénégal di ko liggéeyal.
Waa, xam nga mun nga nekk Sénégal.
Lu mbir bala nga cee dugg nag faaw nga gëstu ko ba xam ko, moom noonu la def soo ko wax.
Waa léegi xam nga gëstu boobu, gëstu bi. Xam nga Sénégal dara day xew ñu naan ñi ngi gëstu mbir moomu nangam ak nangam Aliou. Naan mi ngi koy kii affaire. Xoolal nguur, est-ce que xam nga nguur balaa si lay xam, balaa ngay def rek xam na li nga actionné.
Waaw, gouverner c'est prévenir, moom day xam lu bari soo ko kii.
Waaw, mais boo toogee ba nga def ko ba pare ñu naan ñi ngi koy gëstu ji, yow tamit dafay doy waar. Parce que bërki démb am na ak cas boo dugg bi nga duggee ci affaire terre bi, affaire yooyu.
Waaw.
Même ñi res terre bi seen kër ñoom, est-ce que mun nga fa dugg te duñ la yëg? Waxal.
Déedéet.
Ñu ñëw dajji fa dajji en tant que fii nga xam ne ñun suñu dërëm dërëm lañ def, suñuy milliards nekk fa, suñu xaalis bu bari nekk fa, ñu ñëw wekki fa dara nga naan gisoo ko. Waxal. Fu ay mbooloo def dara, sécurité bu mat moo fa war a am. Am na wala amut?
Normalement.
Président bi moomul train, moomaanul train, ñun ñoo moom train bi. Bu warul defar ñu kenn di ko yàq.
Déedéet, ñoo ci war a.
Yaa ngi dégg?
Waaw, ñoo ci war a waggar li.
Kenn du toog ci branche di ko siyee. Mais Aliou, xoola si affaire boobu, suñ bu doon ni damay bañ wax ji gudd, xoola mun nañ cee segg lu baari. Loo xam ne xel mënu ko nangu. Si doon nii dañuy wax nii rek, mais boroom xel yi mënuñu nangu loolu. Yaa ngi dégg?
Xëy na danañ ci ñëwaat. Dañuy ñëw ci Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, nooy jàngatee kàddu yi Mame Matar Gueye Jamra yooyu nga xam ne am na lu mu ci lijjanti moom ba am ci ay Nit ñoo xam ne xam na ni ñii ñu ngi souffrir foofu, bëgg na leen delloo si.
Waaw, rafetlu naa ko lool parce que Jamra lii rek la ñuy xaar ci ñoom, parce que tamit suñu doomu réew fu ñu nekk di dund ay jafe-jafe, président de la république war na ci jël ay matuwaayam. Mais damay fàttali Mame Matar Gueye tamit tuuti rek. Am na benn gel bu nekk Arabie Saoudite ku ñuy wax Mbayang, xaw ma nan tam dëkk Yëmbal.
Wax na ay waxam.
Donc il fallait que kooku tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Wax na ay waxam.
Yàgg na, xam man seetaan ma ko. Yàgg na, sonn na, te dañ ko doon torturer. Mu fipp, Yàlla ñëw ak ndogalam. Loolu am nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais li may wax rek mooy ñi ñu localiser, mais le coup est déjà parti, ñi nga xam ne bokk nañ ci ba pare. Comprendre nga na nañ leen suturaal. Du dëgg, nañ leen suturaal, nañ leen woo waxtaan ak ñoom. Mais ñi nga xamante ne nag ñoo fa nekk, nañ leen dimbali rek ci dooley Seydina Mohamed, président Macky Sall, suñu doom réew yooyu ñibbisiwaat suñu dëkk. Waaw, vraiment idée bi nice na trop parce que ñun lii lañ doon xaar ci waa Jamra. Mais bu ñu fàtte Mbayang daal, bu ñu fàtte Mbayang benn yoon.
D'accord, yow li nga wax loolu la wax, dafa ni Mbayang dossier am jot nañu yëngalaat ko. Loolu la Mame Matar Gueye wax, dafa ni Mbayang comme li nga wax.
Man seetaanuma ko sax.
Waaw, seetaanoo ko, mais da ngeen a bokk même point en commun ci côté boobu. Dafa ni Mbayang dafa nekkoon ci patron la fa xew-xew ko mu rey ko, ñu bëgg koo jàpp tëj ko à vie, maanaam nar koo rey. Léegi gëstuwuñ lan la seq ak patron ba, lan la ko def. Te yow comme li nga wax, dañ ko doon torturer, xëy na am na lu mu seq ak moom ba yu mel noonu xaw a am. Ñu num tuddati, ñu num bëgg ko faa sàqal pexe. Nee na nag kooku tam dana ñëngal dossier am bu dossier bii jàllee, nga xam ne teg na ko ci loxol président. Nee na liste bi ni mu koy rey xam ne ñëpp fu ñu dëkk.
Parce que dossier bi moo njëkk, dossier bële moo njëkk.
Moo njëkk.
C'est que bii moo njëkk kaawu Mbayang nga, mbaa xam nga loolu. Dubai porta potty yi ñuy wax nii nii ci réew mi.
Waaw, moom pourtant wax na lépp de.
Dafa yàgg.
Daa mel ni ku ko déglu yow.
Parce que no barke alxuraanu karim, billaahi wallahi, déglu ma Mame Matar Gueye sax.
D'accord.
C'est que maa ngi koy wax fii keroog, dafa am suma benn xarit, sama benn xarit yaayam. Moo ma vocal di ma ko expliquer ni ma vidéo yi yàgg na, ni ma même France sax saoudien yi ñëw foofu dañ am na sénégalais yu ñu koy dundal, ñoo xamante ne bu ñu ñëwee réew ma di jaay ay oto, di tabax ay oto, kii di tabax ay kër. Ni ma lii yàgg na fi. Ni ma mais bul gis nit am dara rek nga ñee ko.
Effectivement.
Xamoon na mu ko amee. Du dëgg.
Si si.
Mais li ñu def nii kontaan naa ci trop. Président Macky Sall lii rek la ñuy xaar ci moom. Moom xuloowul xeexul.
Mu ngi jël ay décision.
Waaw, moom xuloowul xeexul. Bu lu ñu wax rek mu ngi koy liggéey ndànk-ndànk ci suuf. Te coow du jib.
Jumboor xuloo xeex.
Waaw, ah.
Kon Jumboor mooy xuloo di xeex.
Non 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 non, Jumboori xuloowul xeexul, Jumboori day wax dëgg rek.
Léegi.
Ah, looy màttu? Da ngay màttu.
Léegi Jumboori.
Da ngay màttu.
Léegi Waa, damaa màttu.
Côté mystique.
Am nga sens.
Affaire yi
Nit ñi ñoo ne ma naa bàyyi di jote ak yow loolu tax.
Waaw, demal fële.
Affaire yi tam am na mystique bu ci nekk.
Xoola Ma wax la benn affaire.
Waa, ñëwal.
Ab problème mu mbayam. Comme mbayam bi kii di wax. Xam nga ñoom rus nañoo wax tiktokeur yi te duñ si boole mbayam. Parce que nit ñi seen xel day dem si mbayam. Mbayam ñaata ñaata weer a ngi nii, xaw ma ay at, déggoo kenn wax waxam.
Ay at kay ngay wax.
Ay at. Mu toog waxaara, mu toog ba tey naan la xamuñu lu mu jotee ak patron, dossier am après dinañ ko yëkkatiwaat. Waa, xaara xaara ma wax.
Dafa naag Jumboor yi.
Waaw.
Déedéet, moom Waxul ne xamul lu ñu joteeg patron.
Waxul lool de.
Xaara.
Dafa ne ña ko tëj nañu lijjanti lan la joteeg patron, lan la ko doon def.
Waa, mais dama ne waxuma li mu wax nii yëpp dëgg la.
Waaw.
Mais yéexaay bi mu si li mu répondre nii léegi léegi nii.
Waaw.
Lu tax defu ko bu yàgg? Ñu xaar ba problème bi ñu boole problème ci problème.
Jumboori mën naa.
Ba pare ma wax la dara, tiktokeur yi ngay wax nii. Soo compté tiktokeur yi, 44 tiktokeur, loolu la wax de wala.
43 influenceuses.
Waaw, influenceurs yi nekk ci TikTok bi.
Sénégal fii.
Du noonu, du noonu, matuñu loolu sax. Kon xanaa loolu duñ ay sénégalais.
Pas TikTok sax rek, mais influenceuse, ça veut dire mot influenceuse.
Wala influenceurs yi fi nekk boo leen compté matul loolu. Kaan wax la benn affaire, xam nga man damaa bëgg, xam nga da léegi Sénégal dafa am benn affaire. Xoola, ñun rafet nañu, rafetlu naa bu baax li Jamra di def, rafetlu naa ko. Yaa ngi dégg, lépp lu ñuy xeex pour diine rafetlu naa ko. Mais communication aussi, boo nekkee ak nit ñi da nga leen di jox cër. Parce que gis nga am na ñu xam ni xoola tey yow tey jii nii rek am na lu sa papa doon wax ak yow, Si jamono ji yaa ko gën a dégg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que xam yow mii da ngay nit nga, da ngay déglu waxal rek.
Waaw.
Mais am na loo xam ne nii man pour man du nii lañ koy régler. Di yëgal ku la gën a yëg daal, Aliou, man comprendre ma ko. Wax dëgg Yàlla.
Yëgal ku la gën a yëg.
Ku la gën a yëg.
Mais attends.
Waaw.
ONG la.
Waaw.
Moom lanceur d'alerte lañ leen mën a tuddee.
Waaw.
Maanaam gis nañu lii mu ngi raam jëm si ci ñag bi.
Waaw.
Yoon la ñu dem ci njiital réew mi ne ko ah.
Waaw.
Sa kër gi nangam mu ngi fi bëgg a xew. Teñ koo lijjanti.
Waaw.
Loolu tamit.
Mais ñooñu balaa nit ñi di dem ñuy jël si nit ñi. Xam nga ñu ngi doon am na ñoo xam ne ay promoteur lañ, dañuy jël nit ñi ne la foofu am na liggéey nangam nangam. Am na ñoo xam ne dañ leen daan wax dem Màkka. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Boo demee ba foofu xoola naar bi day toog nii nga toog, ah Aliou.
Waaw.
Day bës benn bouton rek affaire bi jóg baar nekk.
D'accord.
Am na ñoo xam ne te ba pare tamit xanaa am loo gars yi, am na ñoo xam ne dañ daan ñëw fii, tubaab yi ñoo daan njëkk a ñëw fii, ñi fi am xaalis yépp ma waxaat la ko. Tubaab yi ñoo daan njëkk a ñëw fii. Bi ñu ñëwee fii ci la ñenn ñi ngay wax naan ñenn yenn influenceurs yi ñuy wax ak ay affaires yooyu. Profité ci tubaab yooyu ba am ci xaalis. Bi tubaab yi demee, tubaab yi ñëwatul. Léegi ñii mujjee ñëw, naar yi lañ fi tombeel, ñuy dem ci naar yi. Ñoom lu tax yëguñu woon lu njëkk li di yëg lu mujj lii? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waxal rek.
D'accord.
Boo bëggee toog ak président mun nga dem rek toog ak mooma di wax noonu say wax.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Léegi cas boobu moom ñu ngi ñaanal Mame Matar Gueye ak waa Jamra, yàlla na leen ci Yàlla taxaw.
Waaw.
Képp ku ci victime tam, yàlla na la Yàlla dimbali ba nga dellusiwaat ci jàmm. Benn information bu ma fi dab léegi, muy information bu urgent boo xam ne moo ma fi dab: Kouthia quitte la TFM, loolu lañ ma wax.
Lekk.
Loolu lañ waxati.
Moom ci boppam moo def statut ci statut am la ñuy génne nii, wax ne: après 10 ans de TFM, chers fans, je suis dans l'obligation de quitter le groupe Futurs Médias. Je suis pas un animateur ni un artiste libre. Ak yeneen ya ca topp, parce que bind bi xaw naa sew te samay bët nu mu tuddatiwul.
Waaw. Loolu la leen loolu lañ leen waxati.
Mais en tout cas Waaye statut am laay liir nii.
Ñaata yoon man maa ngi ak statut am, ñaata yoon lañ wax kii Kouthia quitté na TFM?
Waaye léegi xoolal statut am yow.
Non, sama téléphone boobu mu ngi noonu may chargé, jox ma ko.
Waaw Ousmane, joxal Ndeye Gueye moom mi nga xam ne mu ngi kii jamono ji, moo utal ko téléphone am mu xool statut Kouthia ba xam information bi wér na wala wérut. Jox ma Ndeye Gueye mu gaaw, su ko defee ma xool information bi ndax wér na wala wérut.
Ousmane
Donc Kouthia quitte TFM la ñu ma wax. Dafa mel ni sama réalisateur mu ngi nelaw ci machine bi. Donc loolu daal la ñu jox comme information. Dama xamut.
Doy na waar. Kouthia bu ci quitté TFM, loolu dina doy waar.
Mais war nañ koo mën a Waaw, war nañ ko mën a vérifier ba xam c'est avéré waaw wala
Information moom na leer ba pare rek, balaa ñu koy joxe na leer ba pare. Ah, ay, bëgg naa daal ñu ngi nii jël.
Jox naa ko ah.
Moo ko def statut.
D'accord. Donc Kouthia ci boppam mooy statut daal di xamle ne moom Kouthia après 10 at yoo xam ne jot na ko def ci groupe Futurs Médias, daf koy daal di quitter ndax nekkatul.
Ah, yàgg na ko def kay, man loola ma xaw a jaaxal, man xam naa Kouthia bu baax a baax.
Kouthia nag day mbalak yenn saay ba Sénégalais yi gëm ko, mu génnaat ca ndànk nag. Waaye loolu daal bu dee am na moom, tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Donc bu ñu mënoon jot kenn ci ñi ko jege.
Composel ma fii rek ba pare numéro am foofu noonu ba génn, nga génn ma ko ba pare balaa may wax dara. Am na ñu ma xam ci moom ñu baree bari bari. Sama xarit la, ma doomu ndey la.
Loo ci bind?
Sama frère la. Xaw ma sax jëlee numéro bi foofu, xamatuma ko moom, mënumaa bind.
Yaa yabaate.
Fii numéro am feeñul fii ah.
Sa français yi nga topp dëkk bi di war.
Am branche.
Xëy na bu ñu mënee jotal Mati mi nekk ak Kouthia wala Taïfin, ñoom ku ci mën a dugg xëy na dinañ ci mën a wax dara. Bu ñu ci amee information.
Xaaral ma woo Mati.
Mati wala Taïfin, ñoom ñaar ñëpp jege nañ ko lool te dañuy ànd ak moom ci lu ne. Xëy na moom fu mu dem dañ koy daal di topp ndax daanaka mooy seen patron. Mënees na ko waxee noonu.
Kouthia wax dëgg Yàlla li muy fay ci ay nit moom.
Waaw. Dafa yor ay employé am de moom.
Ay employé am de.
Di fay par journée, par weer, donc di teral ay doomi aadama. Donc bu quitté itam dana xaw a nu mu tuddati Donc Kouthia daal lañ ñu wax ni moo quitté Groupe Futurs Médias ginnaaw bi nga xamee ne def na fa 10 at yu mat sëkk. Moom ci boppam moo def statut bi ci vidéo bi ñu ma yónnee di wane ni jur jàng wi daal mu ngi jóge ci diggam ak oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall, ginnaaw propos yi nga xam ne moom la yëkkati, xamu ci nañ ko mën a tuddee noonu, mais daal danañ ko gën a gëstu le temps que ñuy am ku ñuy waxal su mënee dugg indi ci ay leeral, ñu kii ko. Voilà.
Nee na ñoom tey liggéey nañu.
Mati.
Ñaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu wér.
Voilà, kii mooy Mati. Bu ngeen xoolee Mati mi, bu fekkee yéen a ngi seetaan Kouthia yenn saay buy toppandoo ay nu mu tudd ay Mo Salah, mooy ndaw si su xoromu soos di làkk ay arabam rek na, macha Allah. Mati, dañuy wax nañu Kouthia dafa quitté TFM, loolu lañ doon laaj ba xam information bu wóor la wala.
Ah, man de wax dëgg Yàlla su amee dégguma, ndax ñun tey rek def nañ émission.
D'accord.
Ñooy nii di doog a wàcc.
D'accord. Voilà, kon yow leeragu la ni quitté woon na, mais jotoo yëg benn yoon jafe-jafe boo xam ne dox na foofu ci ñoom ñoom liggéey loolu ak kii, amu fa benn problème.
Tey daal instant bi nii may waxee yow nii, ñoo ngi nii sànq la ñuy doog a wàcc jóge télé ba. Donc bu Kouthia yi jógee TFM, kon yéen a ma ko njëkk a yëg sax.
D'accord. Dañu gis ne ci statut vidéo bi ñu ma yónnee ci statut Kouthia ci lañ ko daal di capturer, yónnee ñu ko ne Kouthia ci boppam moo wax ne def na fa 10 ans waaye dafay bëgg a jóge TFM, maanaam quitté dafa la bëgg a def.
Ah, xanaa mu xool parce que gisaguma ko wax dëgg Yàlla. Parce que dafa mel ni sax moo mel ni nii moom mooy moom laa moom mooy est-ce que du mooy woote nii ci suuf.
D'accord.
Xaaral après.
Kon mën nga ko wuyu, ñu jëlaat la après.
Wax dëgg Yàlla de yëgaguma ko.
Merci beaucoup, wuyu ko après ñu woowaat la.
D'accord, danañ topp cas boobu ba fu mu mën a yem, parce que sànq itam gis naa ku def statut, ah, koo xam ne mu ngi ci suñu benn ci suñu kenn ci suñu naataangoo yi, gis naa ko mu def benn statut daal ne le cas de Kouthia en cours.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.